Su ko defee kon nag, saar waa ngoog bi ci tegu mooy suratul Anfaal. Suratul Anfaal moom ci boppam Makka la wàcci. Mufassiruna yëpp d'accord nañ ne suratul Anfaal Makka la wàcc. Juróom-ñaari aaya rek moo ci wàcc Madina, iz yamkuru bika lazina kafaru li yusbituka. Suratul Anfaal 50 aaya la ak juróom-ñaar, 70 aaya la kon ak juróom, 75 aaya. Boo calculer baat ya, 1000 la ak 75. Boo calculer xaraf ya, 5000 xaraf la ak 80. 5080 la ci ay xuruuf. Saar wi nag, li ko tax a wàcc, sababu nusool bi, ñu ne mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyeekoo ci xare Badar, màngee ci xalalu xéeféer yi, xalal ju bari la ko jëlee, gañe ko ci xalalu xéeféer yi, mu nekk am màng. Te xam nga ne màng nag, xeetu yonentu Yàlla Muhammad rek la Yàlla jagleel ñi di ko lekk, waaye lekk màng dafa xaraamoon ci xeet ya ñu jiitu woon. Comme ni lekk asaka xaraamaay yoon ci ñoom, dañ ko daan teg rek bayal bi, bu safara ñëwee lekk lekkati ko, wala niir ñëw yëkkati ko, wala safara ñëw lakk ko, ñu xam ne Yàlla nangu na ko. Inna Allaha ahida ilayna alla nu'mina li rasulin hatta yatiyana bi qurbaan taakuluhu naar. Waaye ñun nag Yàlla may nañu, dagan na ñu lekk màng. Moom la fuqaa yi tuddee fay u. Fekk nag ci xare bi, biñ jëlee màng moom mu bari lool, xale yi ndaw ya xeexoon na ñoo koy lekk, ndax ñoo jonjoo xeex ba. Mag ñi nga xam ne ñoom xeexuñu woon, waaye ñoo yore xalaat ba, ñenn nga di garde yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam ne ñoo koy lekk. Ba wax ja amee nag, ci la Yàlla wàccee nag àtte won niñ koy war a mën a jële, niñ war a fese doo màng ma. Fekk tamit ci biir xare bi, avant ñi cay dugg, yonantu dafa waxoon ne képp koo xam ne ray nga nangam, dañ la jox nangam, ci lañ fay jëlee. Ku def nangam da nga am nangam, ku taxawee place sangam da nga am nangam. Loolu la Ibnu Abbas wax. Mu ne lama kaana yawmu Badrin, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sanaa kaza wa kaza fa lahu kaza wa kaza, wa man ata makaana kaza wa kaza fa lahu kaza wa kaza, wa man qatala qatilan fa lahu kaza. Loolu moo waral nag kon prime mënta ñàkk. Loo bëgg mu dox, def ca prime. Teg joxe prime mënta ñàkk de. Ba mu xamee rek la gaa yi nag njëkkalante sawar, waxambaane jug taxaw. Xalal dafa bëgg bakkan, dafa bëgg xalal, bakkan dafa bëgg xalal. Moo tax bakkan ak xalal ay séex lañu. Léeg-léeg xalal dabi bakkan ba des ca, léeg-léeg bakkan dabi xalal ba des ca. Waxambaane jóg tëb, mag ña nag yore drapeau ya, ñi di garde yonantu bi. Ba Yàlla xamee nag ñu jàpp ca xéeféer ya 70, ray ca ñoom 70, màngee fa xalal ju bëree bëree bëri. Xale yee na ñoo koy jël, mag ñi ne du ngeen ko jël, bañu. Yéen ñu neexal fii, ñu neexal leen fële. Foofa nag ci la Yàlla wàcce aaya ji nag di leeral xare bi, ana kan ñoo ko war a mën a jël xalal ji. Fekk nag li waral xare Badar bi ba loolu am, xam ngeen ni Màkka saxaaba yi bañ ñëwee di gàddaay si, dañ faa bàyyi seen xalal ya. Xéeféer yi Màkka yépp tëdd ca, seen magasin yaag, tool yaag, kër yaag, bitig yaag, lépp ñoom ñu tëdd ca. Màkka nag daanañ def xat mu joo ñu dajale ab xalal, tànn ke ay nit ca ñoom ñi war a dem nag Saam, war faa jëndi marchandise. Yàlla dogal nag biñ jëlee xalal jooje nag war a dem Saam, bañ war a toll fi tolloog Badar noonu rek, yonent bi jot xibaar bi, digal nag ay saxaaba ñi war a dem pour tërlu ji leen. Ba ñu demee nag, ci la yonent bi ne Yàlla dëxal na ma ñaari njëgg yi benn, imma benn ñu jot ca njëgg ma, njëggam Abi Sufyaan, wala ñu dool dellu ci ñu jot ci nafiru, maanaam Abi Jahlin. Foofa nag Yàlla dogal njëgg ma raw. Abi Sufyaan ci la yónni dam-dam, mu dem kaa ñaas boppam, dem ba ca digg Màkka, mu yuuxu ne leen bu ngeen di yéex rek, yonentu ba ak saabaam ya jël seen xalal yi, te dañoo xiir ci xalal di.
Gis ngeen ñoo ma def nii pour bëgg a rëyal, bëgg ko rëyal mbir mi. Gaa ya départ mu jigi nag, Abi Sufyaan teggi jaar waneen yoon. Njëgg ma raw. Abi Jahl ñu ne ko comme njëgg ma raw ci ñoo ñibbi, mu ne déedéet, fokk ñu dem ba Badar googa wan yonantu bi niñ manee, niñ manee. Ndeka deexem la doon jëli. Ci la départ ak gaa ya topp ko nag, ñu ñëw nag campé foofa. Yonantu bi départ Madina ànd ak saxaabaam yi, ñu dem tamit war leen a fekk. Ci la yonantu bi laaj lu ñuy ñaata lañ, kam ko laaj ne ko à peu près daal xaw ma nuñ toll. Mu ne ko lu ñuy dépense par bis? Mu ne ko léeg-léeg 10 gëléem, léeg-léeg 9 gëléem la ñuy rey. Yonantu bi ne kon ñu ngi ci diggante 900 ba 1000. Kenn ma ki dàquta à peu près. Yonantu bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàppoon 100 yu nekk mën nañoo lekk gëléem. Kon day arab yi xam ngeen ne gaa yi mën nañoo lekk de, arab yi mën a lekk. Léegi nag booba ñun saxaaba yi 313 lañ muy jaysun. Ba ñu Yàlla dimbalee ñi xeex, ñoo leen gañe, rey nañ ci ñoom 70, jàpp ki ñoom jaam 70, ya ca des daw. Yàlla may ñu victoire, ci la raaya lislaam yëkkati ko ba péncam Yàlla dootul daanuti. Mooy xare bi njëkk am ci lislaam. Su ko defee nag boobu la Alquran di nettali ci nii. Mu ne bismillaahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Yasalunaka, danañu laaj la yow yonantu bi. Saxaaba yi ñoo lay laaj, laaj ak bëgg a xam rek. Xanil anfaali, ci màng yi. Màng mi lu ca Yàlla xatte. Qul, wax leen ne al anfaalu, màng mi, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, wa rasuuli, ak yonantu bi. Ñoo ko moom, lu leen neex lañ cay def. Lii rek moo njëkkoon a wàcc. Mu jige Yàlla follee ko ci wa'lamu annamaa ganimtum min shay fa anna lillaahi xumusahu. Yàlla tofal ca ne fattaqu, na ngeen ragal laaha Yàlla, wa aslihu, ngeen xéwénal, zaata baynikum, jëmmi gi dox ci seen diggante, bàyyi leen xëccoo ci xalal ji. Wa atii'u, na ngeen topp laaha Yàlla, wa rasuuluhu, ak yonantoom bi, in kuntum, ndem nekk ngeen, mu'miniin, di way gëm dëgg-dëgg ngëm de. Dëgg-dëgg ngëm nag yombul. Ñi gëm ñooy ñan? Moo tax mu ne innamal mu'minuuna, daal way gëm ña, allazina, mooy ñi nga xam ne, iza zukiru, ndéem waareef na leen, dégg nga, iza zukira, kon ndéem tuddeef na laahu Yàlla, maanaam mu lim namm ki tudd Yàlla gi nag mooy ay tëkkoom, wajilat, jàq, qulubuhum, seen xol ya, wa iza tuliyat, ndéem jàngeef na, alayhim, ci ñoom, ayaatuhu, aaya Yàlla yi, saadatuhum, dolli leen, imaanan ak ngëm, imaanan ak dëggal. Majaas la. Aaya Yàlla yi, Yàlla cay jaaree dolli leen ngëm, waaye aaya ya mënta dolli kenn ngëm. Waaw, te ñu way gëm ña tamit, wa yatawakkaluuna, danañu sax dàkk di sukkandiku, ala rabbihim, seen borom. Ba tey ñooña, allazina, mooy ñi nga xam ne, yuqiimuuna, danañu sax dàkk di taxawal, salaata, julli, duñ faat waxtu, wa yunfiquuna, danañu dundale, mimmaa rasaqnaahum, ci leen ci li nga xam ne wërsëgal nañ leen ko. Ulaayika, yooya gaay, melowoo melokaan yii, hum, ñoom, al mu'minuuna, ñoo di way gëm ña, xaqan, ca dëgg-dëgg. Lahum, aji nekk la ñeel leen, darajaatun, ay daraja ca aljana, inda rabbihim, fa seen borom, wa maxfiratun, ak njéggal, wa risqun, ak wërsëg, karimun, gu tedd de. Kon ngëm yombut. Bala ngaa mën a gëm Yàlla dëgg-dëgg ngëm, melokaan yi ñi tudd yëpp dafa war a nekk ci yow. Buñ la waaree rek nga tiit, sa xel mi yépp dellu ca Yàlla, te waaraate ga am jeexital, delloog jëfee ndigal ya, bàyyi tere ya, te loola tamit bañ a nekk waaraateeg bëy rek. Bu gaynde duggee seen biir ñi daw jàq karkari, bu demee ñi delluwaat ci lañ nekkoon. Ñun léeg-léeg bu ñu Yàlla waaree waaree rey kenn ki, ñun ñëpp tiit, jigéen ñi muuru, yëre kurus yi kocc koccal, ñaari fan ñett rek ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Loolu taxul ñuy wax. Ku gëm Yàlla piir, boo jàngee Alquran da ngay gis gëm Yàllaam nga na muy dollee ko. Lam doon def ci lu baax lépp mu yokk ko, lu bon la mu ba ko. Ku gëm Yàlla piir day nekk kuy wakiil ci Yàlla, wakiilu ay mbiram ci Yàlla. Wakiil nag mooy la nga man lépp nga def ko, la nga mënut nga bàyyee ko Yàlla. Yàlla loo man bu ko ko ñaanati, lu mu xas maye du ko maye xat. Kon la nga man lépp nga def ko, la nga mënut nga bàyyee ko Yàlla. Law annakum tatawakkaluuna ala llaahi xaqa tawakkulihi la rasaqakumullahu kama yarsaqu tayra taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Kon picc yi am nañ lu def, jug nañ xëy naaw nañ. Ku gëm Yàlla piir dafay wakiilu ci Yàlla. Yàlla na ñooñu nag ulaayika humul mu'minuuna xaqan. Kon gis nga gëm Yàlla, Abi Hurayra nee na al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laaha shahaadatu an laa ilaaha illallah Wa adnaaha imaatatul adaa ani tariq. Kon gëm Yàlla xam na 70 xaaj ak lu teg. Tudd baatab Yàlla bi, wéetal ko ca ëpp doole. Ba ca gën a jege suuf mooy dañal luy lore ci yoon. Dégg ak bant ak xeer ak fóotit ak lépp yaa xam. Kon gëm Yàlla tamit dana dolleeku, dana wàññeeku. Laaj nañu Umayr ibnu Habib, waaw, gëm Yàlla ga dolleeku ga ak wàññeeku ga moom mooy lan? Mu ne ah kay, bu ñu tuddee Yàlla rek mu dolleeku, suñu fàttee nag sàggan ba ñu tudd Yàlla rek mu wàññeeku. Ida zakarna Allaha wa hamidnaahu fa dalika ziyaadatuhu, wa ida sahawna wa gafalna fa dalika nuqsaanuhu. Omar ibn Abdul Aziz bindoon na leetar jëmee ko ci Addiyu, ne ko imaan ay farata la ak ay sarta ak ay saraahi ak ay dëhël, ay frontière ak ay sunna. Ku leen matal sa gëm Yàlla mat na. Anna lil imaani faraida. Qaala i'lamu anna lil imaan faraida wa sharaita wa sharaia wa xuduudan wa sunanan, fa man istakmalaha faqad istakmala al iman, wa man lam yastakmilha lam yastakmil al iman. Lii la Omar ibn Abdul Aziz bindoon leetar ba wax ko ko. Wakiilu nag la Yàlla wax, wa ala rabbihim yatawakkaluuna, waaye waxut yatawaakaluuna. Tawakkul ak tawaakul duñ benn. Tawakkul mooy li nga man lépp def nga ko. Yow baykat bi, ruuj nga bam tawagut, wut nga jiwu, tànn puudar, mu taw nga ji ko, mu xam ñax nga bay, mu xamaat ñax nga bayaat, taraase ko, xotti, wàññi. Mbiram taw ak màggal, saxal, meññal, dijjal, feesal, mbiram Yàlla la, bàyyee ko ko, mënoo ca tus. Walaay ko woon xaqan. Waaye ñun nag tawaakul la ñu nekk rek di ko tuddee tawakkul. Tawaakul ak tawakkul duñ benn. Tawaakul mooy ku yàccaaral rek, jéemoo dara, lu ñu wax nga ne Yàlla baax na. Yàlla dafa baax te bëri njaboot, boo tawee fi dem. Kama axrajaka rabbuka min baytika bil xaqi. Aaya la jooj dafay wax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digalee saxaaba yi ñi génn pour nag war a préparer njëggam Abi Sufyaan ma pour war koo jël, ndax seen xalal la. Far jëli njëgg ma soppeeku ab guerre, ndax ñee waaj génn nañ ne ñoom dootuñ dëppati. Ku sa noon dëkk nag, soo amee jom, wax dëgg Yàlla nag, mu sampala ndënd nga daane ndënd ma. Ba yonent bi nag jógee pour war a daane ndënd ma nag, saxaaba yu bari nag xaw a daal tiit nag ne ñun xamuñ xeex, ñun kat juguñu woon ngir xeex, préparé wuñ ko, dañu ko waroon a teel a wax. Su ko defee tamit nag ñu mën koo teel a préparé. Waaye ñun ba ñuy ñëw kat préparé wuñ woon ngir xeex. Haa, mu defal ñoom réunion nag, war a laaj nag kenn ku ne sa xalaat ci mbir mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Aboubacar ak Omar, ñu ne ko foo dem ñi dem fa, loo digle ñi def, loo tere ñi bàyyi. Mu laaj Saad ibnu Ubaada, luy sa mbir, luy sa xalaat ci mbir mi? Mu ne ko law wallahi law sirta ila adanin maa taxallafa anka rajulun min al ansaar. Soo demoon Adan sax kenn ci ñun du wuute, ñëpp la fay fekk. Mu laaj Miqdaad, mu ne ko woyal fii ma amaraka laa wamdi kama amaraka laa fa ana maaka xaytu ma ahbabta laa naqulu laka kama qaalat banu israil li Muusa idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Ñu ne kon la niti Muusa ña waxoon Muusa, ñun dañ la ko wax, demal yaag sa mag ji ngeen xeex yi, ñun demuñ fenn, ñun duñ ko def de. Ci waxin foo dee ñi dee fa, foo yendu ñu yendu fa. Yonent bi nag xelam door a dal. Su ko defee nag loolu lay wax si nii ci aayaat yi. Moo tax sama borom tofal ca ne ko kama axrajaka, comme nim la génnee rabbuka borom sa, min baytika ci sa néeg bi, min baytika ci sa kër gi, min baytika sa dëkk bi di Madina, bil xaq ci dëgg. Wa inna fariqan, naka mbir moomu kuréel, minal mu'minin ci way gëm ñi, la kaarihuuna way sib lañ génn gi de. Jumla jumlaay xaaliya la, sa génn gi sib nañ ko de, ndax ñu ne préparé wuñ ko woon. Su ko defee nag yu jaadiluunaka, mbir moomu ñu ngi dàggi santeeg yow, fil xaqi ci dëgg te mooy xeex bi, baada maa tabayyana gannaaw bi nga xam ne biir na Ñeexal leen ne ka ba mel ni ñoom daal ka annamaa yusaaquuna def na màng leen ilal mawti jëmee leen ci dee, fekk waxu mbir moomu ñoom yanzuruna ñu ngi koy gis de. Wa fàttalikul iz ya'idukum waxtu leen di dëxal allahu yàlla ihda taa'ifatayni kenn ki ñaari kuréel yi, mooy njëgg mi wala maanaam armée bi, ne annaha naka moom lakum ñeexal na leen, wa tawadduuna yéen a ngi ngéeju anna xayra zaati shawkati ba mu nekk lu dul borom ak dëgg gi, mooy ci lu dul ngànnaay te mooy njëgg ma. Ngeen bëgg nag maanaam ñaari kuréel yi leen yàlla dëxal mu nekk njëgg ma, waaye bu mu nekk maanaam nafiir ba. Ngeen bëggoon nag anna xayra zaati shawkati loo xamul dégg la takkoon na nekk lakum ñeexal leen de te mooy njëgg ma. Wurul fekk dafa namm laahu yàlla moom mu nekk lu am dégg la, ndax yàlla dafa namm an yuhiqqa mu dëggal alxaqa dëgg, an yuhiqqa mu feeñal alxaqa dëgg bi kalimaatihi ci ak dëxalam yu jiitu woon njëkk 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 lislaam di ñëw. Wa yaqtaa mu dog daabiral kaafirina gannaaw ak maanaam way weddi ña, mooy mu faagaagal leen. Li yuhiqqa ngir na feeñal alxaqa dëgg, li yuhiqqa ngir na xeeyal alxaqa dëgg, wa yubtila neen albaatila neen, wa yubtila mu neenal albaatila neen de, wa yubtila maanaam gotteeku albaatila neen, walaw kariha donte sib na almujrimuna kàccoor ya de. Fàttalikul ba tey istastaxiisuuna waxtu wa ngeen xettaliku rabbukum seen borom, fastajaaba mu nangu, mu nangu lakum ñaal leen ne andi naka man yàlla mumiddukum aji dimbale laa leen bi alfin ci junne minal malaayka ci malaaka yi murdafiina ñuy way toppante. Fàttaliku leen loolu, njëkk naa wax salaasata alaaf, gannaaw sa mën a bi xamsati alaaf. Wa maa ja'alahu defut ko laahu yàlla illa busra lu dul mbégte, wali tatma inna ak ngir na dal bi ci moom qulubukum seen xol yi. Da ngeen xam ne wa ma nasru den ndimbal illa min indillaahi lu bàyyi ko ci yàlla, inna laaha naka yàlla xasiisun ku not la ci mbiram, ku not la ci nguuram, xakiimun xereñ ku xereñe la tamit ci njëfteefam. Fàttalikul tamit iz yaxshaakum ba leen di dikkal an nu'aasu ak gémmentu amanatan ngir ak kóolute. Bu ko defee ci ragal ku gémmentu rek ragalatoo ragalatoo minhu bàyyi ko ci yàlla. Wa yunazzilu mu wàcce alaykum ci yéen mina samaa'i ci niir yi maa an taw li yutahhirakum ngir mu laabal leen bii ci toj yi ci janaba ji. Am nañ ba ngeen tëddee gént sang mu amu leen ndox mu ngeen sangoo janaba, yàlla ja taw ngeen sangu janaba seen yaram yo xoyof gannaaw bu ngeen géntee. Wa yuzhiba demee an ko walis leen rijsa shayaatini jax-jaxal ak saytaane, wali yarbita ngir na takk ala qulubikum seen xole ci kóolute, wa yusabbita ngir na dëgëral bihi ci moom yàlla mu dëgëral bihi ci moom tamit al aqdaama ndëgg yi. Fàttali ko tamit is yuuxi waxtu wa nga xam ne ma ngay jax-jaxal, ma ngay wax yu kon rabbuka borom sa ila malaaka jëm ci malaaka yi ne leen anni naka man maakum ànd naag yéen ci ndimbal, fa sabbitoo na ngeen dëgëral la si na ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Sa ulqi danaa sànni fii qulubi la ci xolu ñi nga xam ne kafaroo wét na danaa ci sànni aruba ak tiit. Fadriboo dóor leen yéen malaaka yi fawqal a'naaqi ci kaw doq yi te mooy bopp ya. Wadriboo na ngeen dóor minhum ca xéeféer ya kulla banaan bépp peti ay baaraam ci tànk ak ci loxo, ngeen leen di dóor ñuy daanu. Zaalika mbugal moomu tàbbi seen kaw bi annahum ci sababu naka ñoom shaaqoo dañoo wuuteeg laaha yàlla wa rasuulu ak yonantu bi. Te wa man yushaaq képp koo xam ne wuute na laaha yàlla wa rasuulu ak yonantu bi faw yàlla mbugal ko. Te fii ne laa naka yàlla shadidul iqaabi ku tat la mu mbugal. Zaalikum mbugal mooma seen fa zuuqu na ngeen ko mos yéen xéeféer yi. Waan li kaafir nag aji nekk la ñeel xéeféer yi azaaba naari mbugalam safara. Yaa ayyuhal lazina kon gis nga ko ayaat yaa ngoog yàlla di ci rapporté di ci melal xare Badar, di xare bi njëkk a xew ci lislaam ci diggante xéeféer yi ak jullit ñi, tombeek ñaareelu xat ca gàddaay ga. Place ba tudd Badar, ñu ne teen la, ñu ne ka gasoon teen ba moo tudd Badar. Su ko defee nag fekk ba avant ñuy sóobu ca xeex ba rek yàlla dëgal na yonent bi ne ko doo sooy, da nga am iir mbaa nga am nafiir. Iir ba nag mooy njëggam Abi Sufyaan ba, nafiir ba mooy ña ànd ak Abi Jahlin ñëw di ndab si di maanaam dab si njëgg mi. Xare bi nag lii la ko yàlla xamal yonent bi. Njëkk muy am nag dara balaa am dana am ñoo xam yàlla dana leen wan dara. Foofu Abi Sufyaan luy dam-dam fay ko xaalis, dam-dam nu ma Omar al-Ghafaari yi yónni ko Màkka ne ko demal wax Quraysh ne leen nañu foñ Muhammad ak saabaam yi nangu nañ njëgg mi. Ba mu demee ba jege dëkk ba xaañ boppam ñaas boppam ba dara jëy sotteeku, mu yuuxu nag Màkka yépp dajee, mu wax leen xibaar bi yokku ca jumboo ko safal ko, kenn mënta téye sa bopp ñu dem ndeke seen dee la ñu jëli.
Fekk njëkk loola Atikatu bintu Abdul Muttalib géntoon na gént goo xam ne tabaarakallaahu tiitloo na ko. Ba mu ko nettalee gént ga daal ak fi mbir mi xewee 3 fan rekk la. Ba mu ko géntee mu wax ko Abbas ne ko man mii de gént naa démb ci guddi gént goo xam ne ragal naa sa nit ñi xay ak musiba na dal seen kaw. Ñu ne ko lan la? Mu ne maa gis ku war ci kaw gëléem jublu si ñëw, mu taxaw ca Kaaba ga yuuxu kàddu ga gën a kawe ne leen daw leen yéen ali gadri ila masa riikum, dem leen ci seen ak mërmal. Mu wax ko ñetti yoon. Nit ña nag dajee dugg ca jàkka ja topp ko. Foofu rek gëléem goo xam ne ma nga taxaw ca Kaaba ga, ma dégg mu yuuxu ñu ca gën a kawe ca kàddoom, waxaat ko moom mooma ma nga taxaw ca kaw gëléem ga ca Kaaba ga waxaat loola ba muy ñetti yoon. Lii daal la ko wax Abbas, mu ne ko sa gént gi nëbb ko bu ko wax kenn. 2 fan ñett la ci teg rek lii xew. Kon jigéen gi ko amoon gént la, ku sell ñaareel Yàlla may la gént bu sell. Léegi nag départ nañ, dajee nañ Badar, mat nañ 1000 presque yonentu bi ak saxaabaam yi 313 la, ñaar rek ñoo ci xam waruwaay, juróom-ñeent ñoo ci xam ngànnaay. Ànd ak loola lépp bañ dajeeg ñoom, ñun ñoo leen duma, ray ci ñoom 70, jàpp ci ñoom jaam 70, ña ci des daw. Afa xare bi ñoo fan yooya saxaaba ya def ca Badar, fekk dajee gu ñu ndeysaanam seen yaram ya tili maanaam tayal. Yàlla rek jékki-jékki roof leen nelaw, ñu nelaw rek gént, kenn ku nekk mel ni ngaa gént dajeeg sa soxna. Xam nga boo génti nag ba xeew sa yaram day xoyof. Noonu rek nag Yàlla ji taw nag ñu sangu seen sangu janaba yi, jëfandikoo tamit ca ndox ma. Ndax booba kat xéeféer fañ nekkoon dañoo dem taxaw ca ndox ma. Saaba yi nag ñoom fañ nekk xamuñ ndox presque. Xam sax nga doon sikki sàkk naan waaw ñun su fekkoon ne li yonent bi nekk dëgg la, ñu dañu njëkk ca ndox ma, ñun xamuñ sax luñ naan. Ni koy nag xamaguñ li xew, li Yàlla nar a def si xamuñu ko. Foofa rek la Yàlla xebalee malaaka yi ñuy wàcc ñëw nag war a dimbale si yonent bi. Moom la ne alquran fadribu fawqa al a'naaqi wadribu minhum kulla banaanin. Yàlla nag iz yuuxi rabbuka ila malaakati anni maakum, yéen laa ànd ak, dem leen ngeen dem xeexi ànd ak gaaya. Ñi dañ leen a war a duma, te képp koo xam ne dafa weddi ab yonentu dañ ko war a duma. Dégg nga de. Léegi nag Yàlla nag mu tofal ci dem ci xare daw. Bàkkaar bu rëy rëy la, bàkkaar mënu koo gën a paase ci rëy. Kon nag bu leen daw, takk leen seen fit yi ngeen dem xeex yi, te xam ne tamit wala aqibatu lil muttaqin, yéenay mujjee mbir mi, yéenay gañe de. Bu leen daw de, na ngeen gëm seen bopp na yéenay gañe. Yàlla nag aaya ji dafa cee bëgg a wane daw ci xare. Ah, ni mu garaawee, xanaa daw boo xam ne daw njuuy la, njuuy da ngaa njuuy rek xéeféer bi mel ni kuy daw, fekk sa daw ak arrière yooyu njuuy ko rek nga ca namu. Kooku mooy maanaam mutaharrifan. Wala daw boo xam mutahayyis la, dangaa daw tàpp, dangaa nekk ku wéetoon ci léewoo rek, nga xam ne sa wéetaay ga mën nañ la faa fekk sot la fa rek, nga gaaw daw rek dugg ca biir mbooloo ma nga bokk ca mbooloom jullit ña. Kooku moom dara newu ci. Waaye daw gu dul ñaari daw yi la ci xare, ku ko def da nga am bàkkaar bu rëy rëy rëy. Moo tax sama borom tofal ca ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran, ida laqitum, bu ngeen dajee lazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, sax fan ci xare, sax fan ci raj-raj loo, falaa tuwalluhum, bu leen leen méngale adbaara gannaaw yi de, bu leen daw. Wa man yuwallihim, képp koo xam méngale na leen gannaawam yow may sin bisab keroog, jawaab jaa nga ñëw mu ne ah ilaa mutaharrifan, lu dul koo xam ne dafa njuuyu li qitaalin jëm ci xeex, ba tey jawaab gi ñëwagut. Aw mutahayisan, wala mu nekk koo xam ne dafa tàpp ilaa fiatin jëm ci kuréel. Ki daw nag te ñaar yi taxut mu def ko, njuuyuwut tàppuwut, kooka nag jawaab ja mooy faqad baa dellu na bi xat bin ci sànji min laay gu bàyyi ko ca Yàlla, wa ma waaw tàpp waayam jahannamu mooy safara, wa bii sa bon na almasiru mujj waay ba mooy safara de. Aaya ji tofu ci nag bi xare bi jeexee, ñaareel bu xare bu dara amee rek nettalikat day bëri, kenn ku nekk nag commencé di bàkku ci jullit ña, diw bi ma ko reyee ni ma ko def, dama ko dóor xeej bi dam ba dëbb ko Maa ko rey. Kenn ku nekk di bàkku foog ne ñoo def dara. Yàlla nag ne déedéet nag, falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum. Yéen reyu leen leen de, man Yàlla maa leen rey. Kon dàq na rey ga carrément, ne dara ngeen ca defut, man Yàlla maa def lépp. 313 buñ dumaa junney nit, ànd ak loolu 300 ya ñaara ci xam waruwaay, juróom-ñeent ñi ci xam ca ngànnaay. Waaye waaye xam ngeen ne loola dëgg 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 mbiram Yàlla la, waaye duwut seen mbir. Moo tax ba ñuy bàkku rek Yàlla dàq ray ga carrément, reyu leen dara. Falam taqtuluhum walaakinna Allaaha qatalahum. Sànni ga nag, saan wa nag dafay wa maa ramayta iz ramayta ji dafay keel yonent bi. Yonent bi bi xéeféere ñëwee ba dajee ci la tibbu xeer ay jembaraay ci loxoom ndeyjooram ñi sàbbaal, mu teg ko ci loxoom càmmooyam ñi sàbbaal, mu sànni leen ko ne leen shaahatil wujuh, kanam yaa bon. Mbooleem saanam woowa nag képp kuy xéeféer junne ya fa newoon, ñii dafa dal seen biir nopp yi dugg na ca xeer ya, ñii ci seen bët yi, ñii seen paxi bakkan yi. Xam na ci ñoo xam ne ñett yëpp sax la faraf dugg na ca, sa paxi bakkan yëg ko, sa bët yëg ko, sa nopp yëg ko. Yàlla nag wan ko ne ko yaa ŋaat, waaye man Yàlla maa dóor. Yaa ŋaat de, waaye man Yàlla maa dóor. Wa maa ramayta, sànni woo yow yonentu Yàlla Muhammad ca bëti nit ña, is ramayta ba nga ŋaatee sa ŋaat googu nga xam ne yaa ngi ca ëmboon jembaraay ya, walaakinna Allaaha rama, waaye Yàlla ci boppam nag moo jam. Yaa ŋaat waaye man Yàlla maa jam. Kon dëgg-dëgg kenn du Yàlla, kenn du Yàlla. Saxalal na saan wi yonentu bi, dàq ray ga ci saabaam yi. Kon nag moom lay Alquran di wax si nii, moom la moo tax sama borom tofal ca ne falam taqtuluhum, rayu leen leen de yéen saxaaba yi, rayu leen xéeféer ya, walakinna laa li fi nekk Yàlla qatalahum moo leen rey de. Wa maa ramayta, jamuloo yow yonantu bi, waaw, is ramayta waxtu wa nga xamee ne sànni nga, walakinna laa li fi nekk Yàlla rama moo jam. Yaa ŋaat waaye man Yàlla maa jam. Wali yabliya ngir na nattu lu muy ne way gëm ñi minu ci moom balaan ak nattu xasanan gu rafet te mooy màng mi. Inna Allaha naka Yàlla samihun déggaakoon la seen wax ya, alimun xamaakoon la seen jëf ya. Zalikum nattu la googu seen, wa ana laa naka Yàlla mu wahinun aji doxadal la kaydal kaafir pexe way xéeféer ña, pexe xéeféer ña de. In tastaftihu su ngeen sàkkoo hubbilu yéen xéeféer yi, maanaam muy Abu Jahli nag li ci xaju naan yow Yàlla, Yàlla nga toroxal ki dagg bokk di wax loola. Faqad jaakum wala si dëgg-dëgg dikkal na leen alfatu ak xatte muy ak dogal. Wa in tantahu su ngeen daytaloo bàyyi kéeféer gi fa huwa moom xayrun moo gën làkkum ñeexal leen. Wa in ta'udu su ngeen delloo ci xeex ak yonantu bi naxut ni dellu ñun Yàlla ci dimbale ko. Walan tuxniya du jañ xan ko ways leen fi atukum seen mbooloo mi shay'an dara walaw kasura doonte bëri na. Wa laa naka Yàlla maxal mu ne xan naag way gëm ñi de. Yaay wala yaay wala seen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, atii'u na ngeen topp laaha Yàlla wa rasuuluhu ak yonantom bi, wala tawallaw bu leen dëddu xanu walis ko di wuteeg moom, wa antum fekk mbir moomu yéen tasmauna yéen a ngi dégg alquran ak waare yi. Wala takunu bu leen nekk kallazina ñi ki nga xam ne xaaloo wax nañ ne sami'naa ñun de dégg nañ li nga wax yow yonantu bi, wa hum fekk ñoom laa yasmauna dégguñ dégg ak seetatal mooy munaafiquuna ya. Inna sharra dawaabi ñu gën a xees ci way yukkat ñi ci suuf xen laay fa Yàlla assummu mooy way tëx ñi, albuku mooy way tëx ñi nga xam ne dañoo tëx ba mënuñoo dégg dëgg dégg ak nangu, albuku mooy ñu muuma ñi nga xam ne dañoo mënuñoo wax dëgg, alifo mooy ñi nga xam ne laa yàq na ñoom xeluwuñ de. Wala alima bu namoon, wala alima bu xamoon laahu Yàlla fiyam ci ñoom xayran yiw la asmaahum mu déggale leen dégg ak nangu, waaye sax walaw asmaahum donte déggale woon na leen dégg ak nangu ci dakkale di ko noonu tamit la tawalaw danañu dëddu fekk waxum moom fekk waxum ñoom moor dina way dëddu lañ de. Aaya jooju gis nga kon Yàlla wax na ak ñoom, nattu na saaba yi ci xéewal, jox leen xanimatu gi, jox na leen bakkan ya, rey nañ gaa yi jël màng ma, xam nañ nafiir, am nañu iiru. Yàlla moomu nag boo déggee mu ne in tastaftihu faqad jaakumul fathu. Abu Jahlin bañ demee ba xare ba war a songoo ci la ne allahumma ayuna kaana aqta'u li ruxum wa ataana bima la naarifuhu fa ahni alghadata.
Yow Yàlla, ki ñu indil luñ xamut di dagg bokk gi daal, Yàlla nga ko rey. Namu ci yonantu bi. Yàlla ne baax na, faqad jaakumul fathu. Dogal gi de ñëw na. Dogal gi nag mooy xalak xalkane gi rek, te mooy xalkane gi seen kaw la dal. Li ngeen ni ñaanal yonantu bi, yéen a ko def, yéen a dagg bokk gi, yéen a ci ne luñ xamut, ndax jaamu xërëm benn téere waxut ko. Sa ñaan gi dal na ci sa kaw. Su ngeen daytaloo nag bàyyi fi kéeféer gi moo gën ci yéen. Su ngeen delloo nag ne da ngeen di xeex ak yonantu bi, fa lillahi alhamdu marhaban, man Yàlla ma dellu ci dimbale ko rek. Te ndeysaanam ñi rey leen. Aaya ji ci tegu na boo déggee mu wax ko, inna shara dawaabi indallaahi summu bukkumu, dafa wàcc ci menn mbooloo mu ñuy tuddee Bani Abdi Daar ibnu Qusay. Ba leen Abu Jahlin rombee ne dañuy xeexe yonantu bi, la ne ko du ngeen ñu fi ba de, ñun de nahnu summun bukkumun umyun, dañoo boole tëx ak gumba ak muuma, walis la yonantu bi indi. Ñu ànd ak Abu Jahlin xenu seen drapeau ba ne dañuy xeex ak yonantu bi. Yàlla natt na leen, ñoom ñëpp lañ rey, ñaar rekk ñoo ca mucc, Mus'ab ibnu Umayri, tabaarakallaahu, moom lañ ca reyut, ak Subaytu ibnu Hirmalata, ñoom rekk ñoo ca mucc. Yàlla nag xas leen ba pare rey leen. Inna shara dawaab bi la leen wax, ñu gën a yées ki ñu luy yukkat, ndax dawaab jamoo daabatin buñ ko waxee mooy lépp lu yukkat ci kaw suuf rek, lépp lu yukkat ci kaw suuf lu mën a doon, yent yent yeeg mala yeeg ñanaaw yépp, lu yukkat ci kaw suuf rek daaba nga, ba ci xaj yeeg golo yeeg mbaam xuux yi. Buñ ko waxee nag istilaahan mooy xar ak bëy ak juri kër yi nga xam moom lañ jëriñoo. Yàlla nag dawaab la wax, jamoo ko ne mboolem lu yukkat ci kaw suuf yii ñoo leen gën a bon, Bani Abdi Daara leen gën a bon. Ñoom ndeke sax ñoo gën a bon xaj yi, ñoo gën a bon mbaam xuux yi, ñoo gën a bon mbaam yi, ñoo gën a bon golo yi, ñoo gën a bon ñépp. Yàlla xas leen ci seen melokaan yi ba pare rey leen, ñu mujj torox dem safara. Kuy xeex ak yonent bi foo ci jëlee ndam? Yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Yàlla nga koy wax di ñaax saxaaba yi ñu wuyu ji wooteeb yonent bi, dugalaal na jullit ñi képp ku ñu xoo ci lu lay jural dund ak ëllëg ca aljana, ca àllaaxira, wuyu ji ko. Ku la xoo ci lu lay rey nag bu ko wuyu ji, ku la xoo ba pare réeral la, ba ko fa. Jotaay buñ lay xoo seetal la ca lislaam am. Ñay xoote tamit ci turu lislaam nañ góorgóorlu. Bu ñu xooyee nit ñi ci turu lislaam ba ñu xuy si leen, bu ñu sédd lislaam, nañ jël cër ba wax ko lislaam, waaye jël la ca ëpp sédd ko politique, jël ndes sédd ko lislaam. Fa parole ya gën a baaxee rek, borom kati enveloppe lañ koy jox. Loolu baaxut, du diine, du lislaam. Kon yaa ayyuha alladina, e yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu alquran, istajibu, xuyu ji leen, lillaahi, ñeel Yàlla, wa rasuuli, ak yonentom bi ci topp ko. Ida daakum, dem woona leen, lima yuxyikum, jëm ci luy sabab seen ak dundu, muy dund ak àllaaxira. Waalamu, na ngeen xam ne anna laaha, naka Yàlla, yaxoolu, dana digale, baynal mar'i, diggante cam si, wa qalbihi, ak xolam. Kon dafa bëgg a wan ne moo gën a jege xol nit ki ci xolam. Wa annahu, naka moom, tuxsaruna, def na pang leen yéen ñëpp, ilayhi, jëmee ca moom. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Aaya la jooj dafay wax ndeysaanam ne moytandikul, moytandu leen fitna. Fitna dafa garaaw, bu xasee tàkk du xem ci ñi ko taal, dana lakk ñi ko taal ba lakkaale ñi ko taalut. Moo tax yonent bi daan wax ne al fitnatu naimatun laana allahu man ayqazaha. Fitna dafa nelaw, Yàlla rëbb na ki koy pëgg-pëggal. Aaya ji nag mi ngi wàcc ci Aliyu ak Amaar ak Talxatu ak Subayru yu. Subayru ne ñun daan nañ jàng aaya ji jamono ju yàgg te xamuñu woon ne ñun ñoo ko tax a jug. Waaye yowmul jamal nag ci lañ door a xam ne ndeke aaya ji ñun lay wax ak. Yowmul jamal Bañ jëlee gëléem nga waral ci Sayyidatuna Aïcha, ndeysaanam mu ànd ak ña mu ànd ak, Ali ibn Abi Talib ànd ak ña mu ànd ak, ay julliti neen di xeex. Ci la nag Zubayru yoog ñama ànd ak ne ñun de ndeke ay ju ñu la doon wax ak waaye xamuñ ko woon. Moo tax kon tamit Ibnu Abbas dafay wax ne Yàlla digal na jullit ñi ne bu ñu saxalal lu bon, foo gisee lu bon ci seen biir nañ ko fa jéem a jëlee. Waaye nga gis lu bon noppi ca, bu yarab Yàlla bi dal, dana dal ci kaw ka ko def, dalaale ci kaw yow mi noppi. Ndax ku dégg dëgg noppi ci, seytaan yi su lu nga. As-saakitu anil xaq seytaanun axras la. Loolu baaxut. Yarab Yàlla bu ñu dal dal. Waaye nit ñi nekk fii mooy Yàlla ci caaxaan, nga ne man sama yoon nekku ci, sama njaboot nekku ci, sa yoon nekku ci rek nga noppi, yaa ngi ñoom a xem képp. Yonent bi kat dafa daan wax ne inna Allaha laa yuazibu al aamata bi amalil xaasati xatta yaraw munkara bayna zahranihim wa hum qaadiruuna ala an yunkiruhu fala yunkiruhu fa ida faalu dhalika azaba laahu al aamata wal xaasata. Su fekkee ne Yàlla kat mu ne Yàlla du mbugal ñépp ci jëfi ñenn, lu dul ñu gis lu bon ci pénc mi, ci réew mi, ci dëkk bi, man ko fee jëlee, ñu noppi ca, su boobaa yar ba buy dal ñëpp lay dal. Loolu nag moo fi bëri léegi. Moo tax Yonent bi wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, waaye wa zalika ad'aful iman. Ku fi gisatu lu bon mbaa nga dégg ko, fexe ko fee jëlee ci sa loxo. Loolu buur a ko man. Buur Omar, Usmaan dafa daan wax ne Yàlla mën naa régler ci buur lu mu mënta régler ci Alquran, buur mën naa régler lu Alquran mënta régler. Waaraatekat yépp takk nañ seeni rajo ci télévision yi, sàngara xaraam na, karta xaraam na, njaalo xaraam na, sàcc xaraam na. Dara tey la sàcc ak njaalo gën a bëri. Waaye tey bu état tëraloon ab loi, ku sàcc li Alquran wax nañ dagg sa loxo, ku fi njaalo nañ la caw 100 yar, boo sangee woon nañ la rey, képp ku fi tuxati cigarette 40 yar, ku fi jaayati sàngara dañ la caw. Wallaahi ñëpp bàyyi ko. Moo tax Yàlla dana mën a danay régler ci état lu Alquran du régler. Alquran waaraatekat buy wax la, kii nag moom takki ndeeru Yàlla la, di yarab Yàlla ci kaw suuf, te nit ñi yar lañ ragal. Kon tey mbon gi fi nekk yépp, bu état taxawee woon na mu waroon a taxawee rek, lépp jógee ko fi. Waaye tey suñu état yi dañoo faible. Leen tax a faible ko wax ñu ne laïcité. Laïcité mooy rek nañ doxal àdduna, suñu àdduna, te génnee ci loxol diine. Loolu rek lay tekki. Koo wax ñu ne daal mbiram laïc la, kenn ku ne sañ ngaa dox li la neex, sañ ngaa wax mel ni yaa moom sa bopp. Lislaam gisee wut noonu, nit ki moomut boppam. Ndax su fekkoon loolu neex nga def, loolu neex nga def, ba sañ a takkante góor ak góor, yow da nga ci yàq sa bopp, yàqaale ci ñeneen. Moo tax kon lu ñëpp bokk waruñoo bàyyi kenn mu koy foye. Yàlla bu demee ba ne ku rey nit dafa mel ni ngaa rey ñëpp. Dund la, dund ñëpp ko bokk. Dund gi ñëpp bokk nag, boo ca reyee, boo ca indilee ak dee, rey nga ñëpp, ndax jël nga ci li ñëpp bokk. Dund tamit ñëpp ko bokk. Soo fexee ba nit dund, nga dimbale ko ba mu dund, ak foo ko mën a jaare ci wàllu xettali, fa mel ni ngaa dundal ñëpp, ndax jox nga ko li ñëpp bokk. Yow défendre nga, taxaw nga li ñëpp bokk. Wa man ahyaa fa ka annamaa ahyaa naasa jamii'an. Kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Waaye tamit boroom xam-xam yi, su fekkee dañoo noppi, te jamono ji ñi war a wax ci daanaka kenn waxut. Góor jigéen ngaa ne xus, sàngara si ne xus, njaalo gi ne xus, sàcc mi ne xus, fecc mi, bëre bi, waaye ña ca war a wax duñu wax mukk. Koo ca laal baayam mbaa nga laal maamam mbaa nga laal sëriñam nag, ñu jug taxaw. Waaye koo ca laal Yàlla yoonam nekku ci, nga laal diine, nga laal Muhammad, yoonu kenn nekku ci. Su demee nag ba ña war a wax buñ noppee, ña warta waxay wax rek, ña warta wax nag bu ñu waxee luñ warta wax la ñuy wax. Tey foofu lañ toll, lu fi yàqu loolu ko yàq. Moo tax li Seex Umarul Fuuti waxoon ne li kulli qatilin naayihatun yanaxnahu wa laysa ala diinil muhaymini naayihu, loolu mooy dëgg. Kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Moo tax yonent bi daana ko misaale mbooloo mu nekk ci gaal, ñi ne ca kaw, ñi nekk ca suuf. Ñee commencé yàq, ñii ne ñun de fa ñuy yàq suñu yoon newu ca, bu gaal ga suuxee ñoom ñëppay suux. Kon nañ ci bàyyi xel. Wattaqu, na ngeen teet, wattaqu, na ngeen ragal, fitnatan, fitna, Laa tusiibanna du jotale lazina li nga xam ne zalamu tooñ nañ minkum ci yéen xaasatan mbir muy nekk dong ci yéen. Wa'lamu xam leen ne anna laaha naka Yàlla shadiidul iqaabi ku tat la mu mbugal. Bu yar bi ñëwee ci ñëpp lay dal. Waskuru fàttaliku leen is antum ba ngeen nekkee qaliilan du ñu néew. Mustad'afuuna ngi nekk ñu ñu doon lompañ loo fil ardi ci suuf. Taxaafuuna mbir moom yéen a ngi ragal an yataxattafakum ba fëkk leen annaasu nit ñi. Fa aawaakum tàpp na leen Allahu Yàlla wa ayadakum mu dimbale leen moom Yàlla tam bi nasri ci ndimbalam. Wa rasaqakum mu wërsëgal leen mina tayyibaat ci way tey yi la'allakum mbastale yéen tashkuruuna ngeen sant Yàlla de. Lii dafa jaare bàyyi xel. Tuuti woon nga Yàlla bëril la, tuuti le woon nga Yàlla bërilal la, tuuti woon nga Yàlla réyal la, nga néew woon Yàlla, Yàlla bëril la. Lii lépp fi ko Yàlla jaar ak yow, nga war a am njukkal, am jom, am loo taxawee ci li fi Yàlla santaane ña war koo taxawee. Waaye da taxaw sama bopp rek, sama njaboot rek, sama yoon ci nangam, lu ñu wax nga mës mësal ko, lii jëru ko, dangaa tàng nangam, dangaa compliqué. Ku compliqué doo xam lu complété. Boroom kër dafa war a compliqué. Waaye gis ay xale yu teguwul fenn, nekk di def mooy Yàlla, nga nay nga nekk ci ak sa kurus gu gudd, nangam ak nangam, nangam ak nangam, bu ñu la nuyoo xale 10 000 francs dootoo wax dara, foo ko teg Yàlla lay toroxal. Sa 10 000 dañ la côté ñu ëmbal sa doom, nga ñëw ba pare waaj a bañ, nga war a wuti xar, wuti nangam ba te bu mu bañ ko tamit, yaa jënd ordonnance, doo bàyyi sa doom mu dee, dana la coûter lu ëpp 2 million te doo ci man dara, sa avenir doom yàqu, nga yore ko ba dee du mën a yore boppam. Boroom kër responsable la, dafa war a xen responsabilité ba mat sëkk. Kullukum mas'ulun wa kullukum raa wa kullukum mas'ulun an raiyati la yonent bi wax. Nañ ci bàyyi xel. Caaxaan mi bëri na te li ci ëpp état moo ko dooleel. Sëriñ yi Yàlla may kàddu, bu ñu waxoon lu ñu wax état fekk leen ca. Boroom kër yi demeet, ña war a wax waxuñ, ñi war a wax rek ñooy wax. Lu fi yàqu loolu ko yàq. Aaya ji tofu ci nag dafa wàcc ci Abi Lubaanata di Marwaan ibnu Abdul Munzir, yonentoo ko yónni woon keroog ba mu gawee Bani Quraysata. Gaw ga métti lool, tiis lool ca ñoom. Lu mat 25 guddi, ñii ne 15 guddi, ñii ne 10 fan ak lu teg. Ba mu tatee nag la yonentu bi yónni seen njiit la Kaab ibnu Asad, mu gaaral ci ñoom gëm Yàlla, ne yéen yahuud yi, Yàlla wàccee na ci yéen mbir li ngeen di gis nii ci ngeen toroxtaan ngeen di torox. Maa ngi leen di gaaral ay jikko, ñett la. Bu leen neexee ngeen jël ko. Ñu ne ko lan? Mu ne mooy topp waaju baax ji di Seydunaa Muhammad, dëggal ko. Ndax moom wér na ne yonentu bi Yàlla jàngoon ngeen ko ci Tawreet, ngeen gëm ko. Bu loolu mënta am, ngeen xooluloo ko seen xalal yi ak seen doom yu góor ñi ak seen jigéen ñi. Bu loolu mënta am nag, ñëw leen ñi ray leen, ñi ray leen, ray seen doom yu góor yi, bàyyi fi seen doom yu jigéen ñi. Wala ñi ray leen, naqtulu abnaana wa nisaana. Haa, ba mbir ma méttee ñoom ñu ne ko ñun duñ gëm yonentu bi, loolu moo ci dara. Lu ngeen def nag yéen a xam, ndax ñoom ñu dëgër bopp lañ. Ñu ne kon baax na. Ci la nag yonentu bi ñu tànn la yónni Abi Lubaana, mu war a dem nag, war a àtte ji, war a dem nag wax ak ñoom. Ba mu ñëwee ba tiim leen, ñi xool ko, mu xool leen rek, mu jël baaraamam rëdd ko ci baatam bi. Loolu mooy rendi rek. Te loolu ku ko ko wax loo, yonentu fa ko ko wax déedéet. Mu ne ba may wax loolu rek def ko rek laa xam ne xor naa, ma tiit, dem naa ba mel ni suufaat loo tudd ma. Ca la départ nag. Avant moom muy xegg, Yàlla wàccee aaya ji ci yonent bi, xamal ko xew-xew bi. Moom tamit mu yëg ne man li ma def lu bon la, te xam ne Yàlla dana ci wàccee aaya. Mu dem rek xeew boppam ca jàkka ja, ne du ma fi jógee mukk lu dul Yàllaa ma nangul ak tuub. Tuub rek moom fi tax a nekk. Foofa la nekk xeew boppam. Gis nga yonent bi mbaaxam, mu ne moom de bu ñëwoon ci man, lii mu def la muy rëy rëy, jéggal ma, ma jéggal ko. Waaye comme dem na xeew boppam, man duma ko xewi, nañ ko fa baax. Mu nekk fa, fa la nekk. Buñ demee ba waxtu mu soxla boppam, jabaram ñëw xewi ko, mu dem ca wanag wa. Bu waxtu julli jotee, jabaram ñëw xewi ko, mu dem ca julli ga, bu paree ñëwaat. Fa lañ toog ba benn bis rek, yonent bi aye néeg Ummu Salmata. Yonent bi di ree. Ummu Salmata ne ko: "Wallaahi sa ree gi, sa bët yi, sa bëñ yi rafet, looy ree nii?" Mu ne: "Yàlla nangu na tuubkat ci Abi Lubaana, ci laa bég nii." Ah, Ummu Salmata ne: "Tee ngaa bàyyi ma dem bégal ko ko, wax ko ko." Booba nag aaya hijaab wàcce gutoon.
Yonent bi ne ko baax na, may naa la ndigal, demal. Mu dem ci moom ne ko bégal yow Aba Lubaana, yonent bi wàccee nañ ci moom aaye léegi buy tekki ne Yàlla jéggal na la. Mu ne man du ma fi jógee ko lu ma Yàlla jégal, yonent bi moo may xewi. Fa la nekk nag, guddi la woon, mu xaar ba bët set, yonent moom jullee suba ba pare rek ci la jaar dem tabaarakallaahu xewi ko. Léegi nag gaw gi bi nga xam ne tar na nag ci Banu Qurayza googu nag lañ topp yonent bi xommatu ci nangu xatte bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muaaz ibnu Jabal moo mujj ñëw, maanaam Saad ibnu Muaaz moo mujj ñëw maanaam xatte leen. Ba mu ñëwee nag yonent bi ne ko demal nga seet loo xatte ca ñoom rek, loo xatte rek d'accord nañ ca. Ba mu ñëwee mu ne li nga xam ne daal moom lay xatte, danaa xatte ci yéen benn ngeen gëm yonentu Yàlla Muhammad nangu ab xatteem. Su ngeen bañee danañ leen rey seen góor ñi, séddale seen xalal yi, seen jigéen ñi ak seen xale yi ñu jàpp leen ay jaam. Lii laa xatte. Ba ko waxee yonentu bi, yonentu bi ne ko lii nga xatte moom la Yàlla xatte. Gëm yonentu bi, suñ ko mënut ñu rey leen, jàpp seen xale yi ak seen jigéen ñi ay jaam, jël seen xalal ya, mu jeex. Lii laa xatte. Mu ne ko lii la Yàlla xatte. Aba Lubaana nag ak la xew ca moom la Yàlla wax si nii. Ne yaa ayyuhal lazina, ee yéen gaa yi nga xam ne aamanu gëm nañu alquran, laa taxuunu bu leen xor laaha Yàlla wa rasuulu ak yonentom bi, wa taxuunu bu leen xor amaanaatikum seeni kóolute yi ngeen xóolute ak ñeneen, wa antum fekk mbir moomu yéen taxlamuuna xam ngeen ne da ngeen di xor, te mooy li nga def nii. Wa'lamu xam leen ne annama amwaalukum ndaka seen xalal yi te mooy lam ci nekk ca ñoom, wa awlaadukum ak seen doom yi fitnatun fitna rek la bu leen di dëdduloo wëlis àllaaxira. Wa anna laaha naka Yàlla indahu nekk na fa moom ajrun payoor azimun gu màgg a màgg de. Yaa ayyuhal lazina gaa yi nga xam ne aaya ji nag moo wàcc wax na lam def, mu tofal ci aaya ji nga xam ne mooy wan na nangu naa tuub ci moom. Yaa ayyuhal lazina yéen nga amanoo gëm nañ, in tattaqu bu ngeen teetee, bu ngeen ragalee laaha Yàlla ci def ay ndigaleem, yaj'al dana def lakum ñeexal leen furqaanan ak teqale, te mooy ak leer gu muy jolli ci seen xol, wa yukaffir na kafaara an ko walis leen sayyi'aatikum seen ñaawteef yi, wa yaxfir na jéggal lakum ñeexal leen seeni bàkkaar, wallaahu Yàlla sul fadli borom ngëneel la aziimun gu màgg de. Lii la mujj wax moom Yàlla jéggal ko nag, aaya ji wàcc na, mbiram jeex na. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru li yusbituuka, mooy guddi gi yonent bi mujj fanaan ma di Makka. Ci la waa Makka yëpp dajee nag, ndeysaanam ca Daaru Nadwa, def benn congrès goo xam ne dañ ne ku bokkut ci Qurayshin faw nga xam 40 at door koo fekkee. Ku bokk ci Qurayshin boo amee 20 at mën ko fekkee, ndax seen xel yi ñoo gën a ñor. Ci la Iblis nag sol solaayu ku dëkk Najat, kaalahu kaala xam ñëw fekkee si dajee ba. Ñu ne ko màgget mi bokkoo, mu ne ah kay, ki ngeen di fexeel ba mu faloo ba tey laa folleeku, kon bu ngeen waxee lu koy folli danaa ko fekkee. Ku fi wax lu jubul ma ne la du noonu. Ci lañ wax ne kon nag yonent bi la ñuy fexeel, pexe mi daal mooy tey nañu tànn. Moom la wax iz yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka, nañ ko xeew ci gëléem gi gën a rabe, dàq ko, gëléem ngay daw ak moom rek, bu yàggee mu dee, ñu mucc ci moom. Mu ne ko yaa ñàkk xel, koo xam ne baatam ba na mu neexee, koo xam ne lépp a ko bëgg, wallaahi su ngeen ko xewoon ci gëléem, gëléem ga dee mujj su góotal ko di ko fóon ba mujj ñëpp tuub ngeen perte. Waxal leneen. Xam ko ne nañ ko nañ maanaam wa iz yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka, ñu ne nañ ko tëj ci néeg, buñ ko jox lekk, buñ ko jox mu naan, bu yàggee mu dee. Ku yaa gàtt xel, kuy toog xibaar di la jógee ko ci asamaan, ñu ne te ab téeréeb Yàlla nga di ko jàng di ko jàngale, xol yay toj di ko gëm, kooku boo ko tëjee Yàlla indi ko ñam. Waxal leneen. Ñenn ñeneen nag kon nag yow màggat mi yaa soof, lu ñu wax nga ne du nii, te yow bokkoo ki ñun nan la? Mu ne waaw kay, yéen ñi fi nekk contre yonent bi ñaata famille ngeen? Ñu ne ko 10. Mu ne tànn leen 10 waxambaane, famille bu ne tànn kenn. Waxambaane wa ca gën a ñeme jox ko jaas ja gën a ñaw, ñi fanaan buntu néegam, faw mu julli ji fajar, bu génnee ñi door a ndoor mu dee. Mbokkam mi mënuñoo xeex ak ñëpp, lañu mujj laaj dee. Bu boobaa famille bu ne génnee benn gëléem, booba dee 10 gëléem la woon, ngeen joxe ko, mbir ma jeex, moo xoyof ki ñëpp, ndax ñëpp a ko rey, mënuñoo xeex ak ñëpp. Mu ne ko ba xiin ba xiin, est-ce que sa xalaat bee rafet? Nangu ko. Guddi ga bis booba la yonent bi Yàlla ne ko bu fi fanaan. Fa la nekk nag Abubakar Siddiq, yonentoo ñëw ca digg bëccëg, mu ne ko mosoo fii ñëw waxtu wii, mbaa li ngay dox jàmm la? Mu ne ah kay. Mu ne ko génneel ñu nekk ci néeg bi. Mu ne ko sa njaboot a fi ne, du ma génnee kenn ci waxin, ndax ñi fi ne ñëpp li ngay wax mën nañ koo dégg, ñëpp la gëm. Mu ne jot naa ndigal ci gàddaay, maa yow ay ànd. Abubakar jooye jooy ba Aysa ne foogu moo ne mag dana kontaan bay jooyee nii.
Mu ne ko yàgg naa koo préparé, ñaari gëléem yaa ngi nii, yar naa leen ba ñu xoos, yaraat leen ba ñu xoos, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko jaay ma benn bi, damaa bëgg a def ci yoonu Yàlla comme ni nga ci defee. Mu nangu koo jaay benn ba. Ca guddi ga nag lañ fa départ, yonent bi jàng Yaasin ba ci fahum laa yubsiruuna, mu sànni leen ko. Ñoom ñëpp mel ni kenn ku ne 10 kilo suuf moo nekk sa bopp bi. Ñu nelaw rek, yonent bi jéggi leen ànd ak Aboubacar dem fanaani ca xunt ma. Abdullah ibnu Urayqa, Amir ibnu Fuhayra yóbbu gëlëm ya foofa, kii di wane yoon, kii di sàmm gëlëm ya. Ñu xëy di door Sayyidatuna Faati Asmaawu ne ko fu sa baay nekk ak yonentu xam nga ko. Dara mënuñ cee fexe ba am buntu. Mujj gi bañ demee ba sori nag lañ ko jàppee di ko dóor, lañ dégg jinne yooyu way ne maanaam ñaar ñi ngeen di dóor de, dëgg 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 daal, tey ña nga yendu ji ca xaymatu Ibnu Ma'bad nasalaha bil huda. Su ko defee nag foofa nag ñu xam ne ñooñu rëcc nañ, mëntuñ ci ñoom dara. Aaya jooju lay wax si ni xisa bu gudd la, boo delloo ci xam see bu maam xalifa nga la ca wax lu gën a yaatu loolu, dama la ko junjee rek.
Moo tax mu ne wa fàttalikul is yamkuru bay pexe bi ka ci yow la si nañ nga xam ne kafaroo weddi nañ, dajee di diisoo nuñ lay rayee ci sa mbir. Li yusbituuka ngir nañu xeew la wala ñu tëj la, aw yaqtuluuka wala ñu rey la, mooy kenn ku ci nekk dóor la nga dee, aw yuxrijuuka mbaa ñu génne la dëkk bi. Wa yamkuruuna ñu ngay pexe jëmee ci yow, wa yamkuru delloo na pexe Allahu Yàlla waral leen, wallaahu Yàlla xayru maakirin mooy gën ci way delloo pexe ña. Wa izaa tutlaa ndeem jàngeef naa la ci ñu ayaat naa suñu ay di alquran, xaaloo ñu ne xat samih naa dégg nañ, law nasaaw bu ñu sooboon la qul naa ñuy wax misla haasa kem lii nga xam ne Nadir ibnu Haaris maanaam wax na ko. Lu mu wax ne in haasa déet alquran jile illaa asaatirul awwalina lu dul muy duutuñu njëkk ña. Wa fàttalikul is xaaloo bañ waxee ne allahuma yow buur, in kaana bu nekkee haasa lii di alquran ji yonent bi jàng huwa moom alxaqu muy dëgg min indika bàyyi ko ci yow, fa amtir Yàlla nga taw alaynaa ci ñun hijaaratan doj mina samaay bàyyi ko ci asamaan, watinaa aw itinaa wala nga dikkee ñu bi azaabin ci mbugal aliim mi borom ak métital de. Yàlla ne loolu nag mënta xam ndax wa maa kaan nekkul laahu Yàlla li yuazibahum di leen waaja mbugal fekk wa anta mbir moomu yow fiihim yaa ngi ci seen biir. Wa maa kaan nekkul tamit laahu Yàlla muazibahum di mbugal leen fekk wa hum mbir moomu ñoom yastaxfiruun ñu ngi jéggalu Yàlla de. Wa maa lahum ana lan moo leen ñeel allaa yuazibahum ba ñàkk leen a mbugal laahu Yàlla fekk wa hum ñoom yasudduuna ñu ngay dëdduloo nit ña ani masjidi walis jàkka ja xaraam ba de bu ñu xormaal ne kenn du ko wër. Wa maa kaanu nekkuñu awliyaa woo di way méngoo jàkka ja. In awliyaa woo déet ñi méngoo jàkka ja illal muttaquuna lu ñu nekk way ragal Yàlla ña. Walaakinna aksarahum lu gën a bëri ci ñoom laa yaxlamuuna xamuñ loolu de. Ndax ñoom ñii wa maa kaan nekku salaatuhum seen julli ya indal bayti fa kaaba ga illaa mukaan lu dul muy wëlis wa tasdiyatan ak tàccu. Fa zuuqoo mos leen al azaaba mbugal ma ca Badar. Fa maa ko nañ ko nekk ngeen takfuruun di ko wedde. Ne li si daal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, yunfiquun danañu dundale amwaalahum seen xalal ci xareeg yonantu bi, li yasuddu ngir nañ dëdduloo nit ña an sabilillahi wala si yoonu Yàlla wi. Fa sa yunfiquunahaa xal si nañu dundal seen xalal ja, summa takun topp mu nekk maanaam xasratan di ak perte alayhim seen kaw, summa yuxlabuuna topp noteef leen de. Wala si ñi nga xam ne tamit kafaroo weddi nañ ilaa jahannama jëm nañ safara àllaaxira, yuhsharuun def na pang leen bu la neexee nga ne ilaa jahannama jëmee leen safara. Yàlla nag def na ko li yamiisa ngir na jàqee Allahu Yàlla te mooy feeñal ak xam alxabiisa aji bon ji di xéeféer mina tayyibi ci ku teey kii di jullit, waaye xala def alxabiisa ku bon kii di xéeféer mu def na mu def aji bon ji ba'duhu lennam alaa ba'din ci kaw lenn, fa yarkumuhu mu dajale leen jamii'an mbir muy mboole seen, fa yaj'aluhu mu def ko fi jahannama ci safara loola mu dajale. Ulaa'ika yooyu gaay hum ñoom xaasiruun ñoom di way perte ña de. Qul waxal li fi ñeel ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi, mel ni Abi Sufyaan ak mbooloo xam ma, in yantahu su fekkee daytal nañ bàyyi kéeféer gi xeex ak yonantu bi, yuxfar jéggaleef lahum ñeel leen maa qad salafa la jiitu woon. Wa in yahudu buñ delloo ci xeex ak yonantu bi, faqad madat woy na sunnatul awwalina yoonu ñu njëkk ña de, bañ ca nekkee di xeex ak yonantu ya ba dee ca dañoo dem safara. Wa qaatiluhum yéen jullit ñi na ngeen xeex ak xéeféer yi hatta laa takuna ba deefut fekkeeti fitnatun kéeféer, wa yakunu nekk addiinu diinu kulluhu léppam lillaahi ñeel Yàlla. Fa in taxaw buñ daytalee nag bàyyi kéeféer ga, fa inna laa naka Yàlla basirun aji xam la bi maa yaxul lañ jëf na leen ko fay de. Wa in tawalaw buñ dëddoo nag fa'lamu na ngeen xam ne ana laa naka Yàlla mawlaakum mooy aji dimbale seen. Ni'ma baax na al mawla aji dimbale ji te mooy Yàlla, wa ni'ma baax na an nasiru aji dimbal ja, kooku mooy Yàlla. Kon gis nga ko aayaat yooyu yëpp mu mbëmbëstal ci di ci wax rek mbon ak xéeféer yi tabaarakallaahu ak seen ak weddi gi ak pexeel miñ doon pexeel yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama.
Seen pexe ma lépp Yàlla mujj esegal ko mu daanu ki seen kaw. Moo tax kon wa iz yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka. Xoolal dofe giñ dofe. Ñu ñëw tamit naan yow Yàlla, lii nga wàcce ci yonent bi doon dëgg kay, bu ñëwoon ñu wax dañu waaye Yàlla nga ñu gindi. Waaye mu ne su fekkee allahumma in kaana haadha huwal haqq min fa amtir, Yàlla nga taw taw doj suñ kaw. Xam nga loolu mooy dof. Moo tax génn góor gu dëkk Saba i, Muawiya mos naa dajeeg moom, ne ko foo dëkk? Mu ne ko Saba yi. Mu ne yéen a dese, xamu leen benn buur, xamu leen genn kilifa góor gi dul jigéen, jigéen di leen jiite, yéen a dese, seen nit ñaa dese. Ba mu waxee loolu Muawiya waajo ko mën a xuloo la. Waaja ne ko sama nit ñi lu ñuy dese dese, seen nit ñaa leen gën a dese. Seen nit ñi dese gu day ni jàng Alquran su fekkee dëgg la, waxuñ ne yow Yàlla, Yàlla nga ñu gën lu ne fa amtir alaynaa hijaaratan mina samaa'i. Allahumma in kaana haadha huwa alxaq min indika fa amtir alayna. Sa nit ñee gën a dese. Muawiya noppi, xam ne waaje xëy na ko, xulookat la. Fekkee li nga wàcce kay dëgg la, tawal ki suñ kaw xalak ñu, comme ni nga tawee woon ci nitu yonentu Yàlla Luut ña, xalagee nitu yonentu Saalihu. Yàlla ne sama mbir nag demee wudoon ci yonentu bi, wa maa kaana Allaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim. Feeg yaa ngi fi du ma leen xalak, xalkande gu leen di dajal ñoom ñëpp. Su ma fi neexatut tamit te ñuy sax di jéggalu, du ma leen xalak. Moo tax yonentu bi daan wax ne Yàlla jox na ma ñaari sécurité, benn bi mooy sama nekk fi, beneen bi mooy su ma fi neexatut desee leen ngeen desee benn sécurité mooy jéggalu Yàlla. Moo tax kon nag jéggalu Yàlla dëgg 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 moo ñu teree xal ko. Buñ bàyyee jéggalu Yàlla rek torox. Iblis daana wax ne toroxal naa nit ñëpp ci xiir leen ci bàkkaar, ñoom toroxal nañ ma ci jéggalu Yàlla. Kon jéggalu Yàlla xam na doole. Fu ñu toll nañu jéggalu Yàlla, kon tooñ mënta ñàkk. Kullu bani aadama xataa wa xayru xataa'ina tawaabiin. Kon nañ say bàyyi xel. Yàlla ne nag ñoom yore gi ñu yore kaaba gi, yore caabi yaag di nàndal nit ñi, foo ne ñoom moom kaaba gi, di dëddaloon nit ñaan duñ fi wër ak nangam. Billaahi wa maa kaanu awliyaahu in awliyaahu illal muttaquun. Ñu ragal Yàlla ñi rekk ñoo méngoo kaaba gi. Mujj seen loxo la mujj dal. Moo tax keroog ba fa yonentu ba demee, Usmaan ibnu Talhata al-Xujbiyu moo amoon caabi kaaba ga, xew ko ca ndiggam la ne ko xanaa ganeen kaaba fii te yonentu bi du fi dugg, du fi dugg. Xam nga Ali ibn Abi Talib burngu ko daane ko nangu caabi ja ba pare rek jox ko yonentu bi ñu tijji. Yonentu bi def ba pare, ba pare mu ne ko delloo ko caabi ji. Mu ne ko xéeféer bu bon bi danaa ko delloo caabi ji mukk. Mu ne ko Yàlla wàccee aaya pour nga delloo ko caabi ji. Mu ne ko mu dem di ko ko delloo. Mu ne ko caabi joo xam ne danga maa daane lu ne nga def ma ci, di ma ko delloo, soxlaatuma ko. Mu ne ko wallaahi bu Yàlla wàccee wutoon aaya ci yow du ma la ko delloo. Mu ne ko Yàlla man mu bon mi mu wàccee ci man aaya? Mu ne ah kay. Mu dem ci yonent bi ashadu an laa ilaaha illallah, dugg ci jiir diina ji. Ñoo xam ne fuñ fa nekk fo rek, wa maa kaana salaatuhum illaa mukaan. Nga xam ne kon diine ji du diine wëlis, ku ci dugal wëlis yaa ko ci bokk, du diine tàccu, du diine fecci, ku ko ca def yaa ko ca def. Nit ku baax ku ko bëgg a xeex, li nga xam ci lu baax lépp dana jeex, nga dee te tey muy dox. Moo tax mu ne alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa sa yunfiquuna summa takunu alayhim xasra, ànd ak loolu summa yuxlabuuna. Kon lii la Yàlla nag ne boo gisee ma doxalee nii, damaa bëgg nit ñi xàmmee ñi gëm ak ñi gëmut. Ñi gëmut ñëpp mbalit lañ, sobe lañ, ma dajale leen dugal leen safara. Ñi gëm ñëpp gëtt lañ, ñu teey lañ, ñu baax lañ, ma dajale leen dugal leen aljana. Li yamiisa llaahu alxabiisa min at-tayyibi wa yaj'ala alxabiisa ba'dahu ala ba'din fa yarkumuhu jamii'an fa yaj'aluhu fi jahannama ulaa'ika humul xaasiruun. Kon nag aayaat yaa ngoog, alquran a ngoog,